Gis ngeen, actuellement il est 1 heure du matin presque fii ci France, 0 heure foofu ci Sénégal. Fan yii yépp am na yëngu-yëngu bu amoon ci réseaux sociaux yi. Yëngu-yëngu bi lan la? Mooy ay xale yu jigéen, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, du juróom, mot nañu 12 nit ba 13 nit, ba ci ay góor. Daa di may contacter, daa di may yëgal li nga xamante ni mooy soi-disant marabu boobu, dóorkat boobu, fenkat boobu, naafeq boobu tuddee boppam Bamba Jigi te mu tudd Abdou Gueye. Jëf ju ñaaw yi mu leen def, yéen ñépp ngeen daal di déglul seen nopp. Xale yi jigéen ku ñëw témoin, kii lu muy wax bokkut ak kee lu muy wax, ku si nekk ak sa problème, ba ci ay góor ñi mu lekk seen xaalis, ñii ay 4 millions, ñii ay 6 millions, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ce soi-disant féticheur boobu nga xam ne liggéeyam mu ngi commencé yàqu parce que waroon na toj ay xuuram, nekk ji maçon wala tailleur wala lu mu mënti doon, mais mu bëgg la facilité, daal di ñëw ne day tuddee boppam sëriñ, day tuddee boppam féticheur, day ñaanal ay nit te mënul ñaanal boppam. Barke alxuraan. Fu mu toll nii, li ngeen ko gis mu génn di dem ci ay live di fay, c'est-à-dire fi ma wokk moo xasan. C'est parce que nit yi nga xamante ni ñu ngi biir Sénégal gis nañu lu jot a am ci réseaux sociaux yi. YouTube bi partagé na ko, TikTok bi partagé na ko, ñépp ñu ngi koy waxtaane. Mooy lan? Mooy nit ki nga xamante ni dañoo jàppoon ni sëriñ la, te du dara ku dul naankatu sàngara la, lu dul tuxkatu yàmbaa la, lu dul jàpp xale yi jigéen ñi di leen tëddee. Kaliphone dem ba découvrir loolu, coow li ne kur, ñépp ne subhanallah, kon kii nii la yéesee, kon kii nii la bone. Léegi nag bu toogee ruqam, xam na ni loolu arrangé wu ko, mu ne xaaral mu génn mu fay. Xam ngeen live boobu mu dem léegi de live u Adamo, nga xam ne pour ma tudd turam sax dama ko seexlu. Xam nga ni Adamo boo ko fayee, bu nekkoon lu weex day ne du lu weex, day ne lu ñuul la. Moom nañ ko fay rek, mais ñun nit mënuñoo fay, ñun dañuy wax rek te Yàlla tax. Barki alxuraan. Xale yi jigéen ñi ñoo jóge coins et des recoins, ñii jóge Thiès, ñii jóge Ndar, ñii jóge Tamba, ñii jóge Dakar, ñii nekk Europe. Ba démb si guddi am na ku ma audio waat, mën naa teg audio bi ngeen déglu. Des victimes et des victimes. Ce soi-disant marabout, ce soi-disant charlatan di Bamba Jigi, nekk dóorkat international, un escroc de haut niveau, ànd ak bande malfaiteur, bande organisée, ñu jàpp ay Sénégalais di leen yulli, di lekk seen xaalis, di leen di nax, di toroxal ay jigéen, di jël ay jigéen, di jël kooyam bi di ko dugal seen gémmiñ, muy daanu seen gémmiñ, di jël ay jigéen di tëdd ak ñoom. Loolu kuñ ko wax ci biir Sénégal, bu dee jàppoon nga di nga dem ci kooku pour ñaanlu ji, dootoo demati. Léegi nag toog na ci ruqam, xam na ni mu ngi yàqule, mu ne xaaral mu dem ci Adamo mu fay pour kooku nekk avocat am. Ku dul Adamo munul défendre Bamba Jigi ci biir Sénégal ak ci dunya. Barki alxuraan, parce que Yàlla moo bëgg dëgg te dëgg rek ay mujj. Kiya Saliou mii ñu jéem a toroxal, yéen xam ngeen Kiya Saliou mu ngi ci TikTok bi ay at at, am 600 000 abonnés. Kenn mësu ko dégg si lu ñaaw ci biir Sénégal, kenn mësu ko xam si lu ñàkk fayda ci biir Sénégal. Même bu dee nag jàppoon na ni sa soi-disant marabout di Bamba Jigi am na lu mu xam ba tax Kiya Saliou déplacé woon foofu pour wuti woon ay ñaan. Kiya Saliou lu mu wax dafa leer. Ba mu ñëwee si kër gi, benn Malien la ko Bamba Jigi booleel. Malien boobu ne ko pour sa affaire baax, faaw ma tëdd ak yow, maniw bi la ñuy jël defar ko pour sa affaire baax. Kiya Saliou nekk taalibe Serigne Saliou Mbacke, nekk jigéen ju mën góor, góor yabul, jigéen yabul, daa di ne subhanallah, ma dee sax ma gënal lool. Mu ñëw si Bamba Jigi ne ko: Bamba Jigi, Malien bi de nee na foo mu tëdd ak man, ñu jël maniw bi pour sama mbir mën a baax. Bamba Jigi ne ko exactement, jinne yi ñooy soxla loolu. Mais Kiya Saliou nekkul xale, Kya Saliou ban intérêt la am pour sosal Bamba Jigi te mu amoon ay relation yu rafet ci Bamba Jigi ba Bamba Jigi waxal na ko boppam? Kya Saliou moo ñëw toog filmer ko ne ko Bamba Jigi seul. Kon ay relation yu rafet la ñu amoon. Mais c'est parce que Kya Saliou yaakaaroon na ni kii mu jàkkaarloog bu xaaba la, kii mu jàkkaarloog maamën la, kii mu jàkkaarloog sëriñ la, moo tax mu ko doon yëkkati. Mais ba Kya Saliou demee boppam ne ko dama bëgg nga ñaanal ma, ñu koy wax ay waxu faaw nga tëdd ñu tëddee la, kooku ne subhanallah ci tànk ma fi ñëw, daa di dem ca TikTokam supprimer vidéo ya, daa di woo yenn xale yu góor yi doon defaral promotion Bamba Jigi, ñooñu supprimer seeni vidéo. Kya Saliou du fen loolu, barki alxuraan. Yeneen sénégalaise ñiy jóge ba Thiès, ñoom it daa di woote, daa di leeral ne que Bamba Jigi bii lekk na seen xaalis, tëddee na leen, booleeg ñeneen ñu tëddee leen. Te barki alxuraanul karim, bu fekkee xale yu jigéen yooyu gëmuma leen, Yàlla bu ma gisante ak yonente Yàlla Muhammad, dama leen a gëm 100%. Billahi wallahi wataalaahi, Bamba Jigi bu toogee jàkkaarloog borom bi, xam na ne lu ko xale yu jigéen ñi di tuumaal yépp moo ko def. Barki salaatul fatiha, xale yu jigéen ñépp dañoo ni ka booy dugg si Bamba Jigi doo yóbbaale téléphone. Moom mu taxaw bëgg weddi loolu. Jour ba ko Kya Saliou di filmer boobu dugul ak ne Kya Saliou, ñoom ñoo toog ensemble ñoom ñépp, Kya Saliou di ko defaral promotion, moo tax mu téye téléphone bi di ko filmer naan mbon ponkal bee ngi nii, mbër bee ngi nii, Bamba seul. Parce que boobu c'était la promotion, parce que boobu xam na ni Kya Saliou nitu réseaux sociaux la, bu ko filmer dugal ko ci compte TikTok am day gën a am ay clients, moo tax ñu permettre Kya Saliou mu filmer ko. Mais ba mu desee ci dugg néeg, waxu saay-saay lañ ko wax, waxu caga lañ ko wax, waxu tëddante lañ ko wax. Barki alxuraan, dama ni sénégalais yi, bu wax dofee nopp day wér, wax bu dofee nopp day wér. Soi-disant marabu bii may wax mu naan ay bu demee justice day leer. Yow mënoo dem justice ba am dëgg trafatal ay ni si benn plaignant ci biir Sénégal. Yow bu la justice jàppee mooy toog sa kaw. Gisuma ku la gën a mën a fen ci biir Sénégal. Lu ma si gën a yitteeloon nag mooy ñëw nga sànq ñu ne la waa Kaliphone Sall loo xam ci moom, nga naan bàyyi naa kaak Yàlla, Yàlla na ko Yàlla alak. Yow yaa mën a bëgguma saaga fi, yaa mën a toj. Yow Yàlla alak ma man. Yàlla ne képp kuy charlatan sa place ëllëg safara la. Yow Bamba Jigi nga nekk charlatan, yow ngay naan sàngara, yow ngay tux yàmba, yow ngay jàpp xale yi di kat, yow da nga mën a ñaan Yàlla luy tax Yàlla alak ma man. Kon foofu nga ko mujj dem, waxatoo léegi say jinne. Fii ngeen di xamee Bamba Jigi ñaf naan dem tëdd na si suuf, toog naa ci kawam. Sortem bi tey jël na defet. Sénégalais yéen ñëpp, je vous prends témoin. Moom dafa ni dafa mën, dafa am ay jinne, mën na def ba équipe nationale du Sénégal gagné Coupe d'Afrique. Waaw, ku mën a def ba équipe nationale du Sénégal gagné Coupe d'Afrique, mënoo def loolu ba Kaliphone Sall gémmiñam bi def nii. Mënoo ba pattal ba du Kaliphone Sall, mënoo ba compte TikTok Kaliphone Sall coupé. Nga naan dénk naa sama borom, kalaame naa leen sama borom. Yow borom bi ngay kalaamel nit ku set wicc, yow borom bi ngay kalaamel nit ku dul tox, nit ku dul naan, yow borom bi ngay kalaamel koo xam ne du charlatan. Yow xam nga charlatan nga, da ngay rey ay ginaar di sànni, di jënd sàngara di sotti. Mais yow tu te fous de kii Bamba Jigi? Mais sarab ndeem, amoo kër, amoo oto, amoo dara, di naan sama ñaari jabar kenn kay ngi ëmb. Ñaata jigéen nga kat? Yow da ngaa jox respect say jabar. Yow yaa ñàkk jom. Say jabar ñoo yëy ndeem siggi bañ a xool nit, parce que li ñu dégg ci ay kàddu jigéen, xam nañ ne jigéen yooyu gisuñu ban intérêt pour ñu sosal la. Demal toog live Adamo ba pare nga dem RTS, loolu génnewu la si. Sénégalais yi ba ñu déggee tey sa kàddu rek la ñu xam ne sëñ bi yow mii soi-disant dóorkat nga nekk. Yow doo salaamaaleykum. Yow ñu loon na ne yaay général bi, yow ñu yaakaaroon ni que comme yow dañu nga ne yow jinne nga. Boo dëggoon ci live Adamo toog ay quelques personnes, 1000 personnes toog, da ngay ne tey laa leen di defaral kiraama, cak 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 cak, jinne yi yow nga ne tak nga yónni si Kaliphone. Ñu jékki-jékki ñu ne Kaliphone crise dans plein live, sénégalais yépp summi la chapeau, nga ñëw foofu di duul di fen naan way kalaame naa ko Yàlla, te nga waxoon da ngay fobeere. Kon yow fobeere bi si Yàlla nga ko kalaame, bàyyi nga mag ku baax.
Bàyyi nga ma ku baax a baax a baax, ku am yërmande, koo xamante ni du la déglu. Yow sunu borom, charlatan dafa jaar nii, mu jaar nii. Ustaas yi dinañu dugg, dinañ la leeralal. Yow charlatan nga, yaa ko wax. Yow dañuy gis ngay sol ay yére def ay petaaw, dañuy gis ngay sol ay yére yu xonk, sa bët yu xonk, nga nekk sulaar bee sulaar bi, naankatu sàngara bee naankatu sàngara bi, tuxkatu yàmbaa bee tuxkatu yàmbaa bi. Yow da nga mën ñaan Yàlla sunu borom luy nangu. Yàlla mënul di nangu gémmiñ buy am sobe, te yàmbaa sobe la, sàngara sobe la, caga ji ngay jël sa kooy bi di dugal seen gémmiñ sobe la. Yaa ñàkk jom. Yow sénégalais xaaruñu la woon pour ngay dugg ci live. Sénégalais dañ la doon xaar ne que comme yaa andil Sénégal Coupe d'Afrique, comme ni nga koy waxee, sénégalais dañoo xaaroon ne da nga am ay jinne yu fort. Ku mel ni Kaliphone Sall toog 4 jours ci réseaux sociaux yi di jël baaraamam bi di ko dugal sa biir tuun bi ba mu sës. Nga ñëw def sa kiraama bu garaaw a garaaw a garaaw, waa TikTok bi yëpp kontaan si yow, ñëpp ñëw jébbalu. Ngay rey nit ñeeg wax ju bari, ngay wut buzz noonu. Kan la ndeyam sëy biir kër baayam ku lay woowati téléphone ne ko sëñ bi damaa bëgg nga seetal ma? Xanaa kookoo xam ne yaayam bañ koy. Ban sénégalais, muy góor di jigéen di mag di ndaw, moo lay woowati téléphone ne yow xoolal ma sama mbir, wala yow ubbil ma sama boutique business? Sarab ndeem pare nga si sa business këpp na. Te sunu borom ci Kaliphone Sall la ko jaar. Ñii bëgg dëgg ñépp, ñii dëgg su yëkkati yépp, ànd nañoo man ci combat bi, di ma woo WhatsApp, di ma bàyyil audio, di ma sànni ñaan, dina feeñal nga dëgg. Yàlla rek ay dëgg. Ngeen mën a fen, ngeen mën a duul, jàpp yenn sénégalais yi otage. Fii Yàlla sunu borom fi ne. Bu ngeen xamoon dara, amul leen pour def ay promotion ci TikTok beeg ci YouTube bi. Ñii mën dara ñu ngi toog seen biir ruq di ñaan sunu borom, sunu borom di leen nangul. Nga mën a fen, nga nekk arnaqueur, nga nekk sàcc, nga triandé ay sénégalais. Yaa ñàkk jom. Li nga triandé depuis des années, des années, fan la feeñ ci yow? Sa kanam bu lii li nga arnaqué Bamba Jigi, li nga arnaqué fu mu feeñ ci yow? Sa bëtu sulaar yi, sa bëtu tuxkatu yàmbaa yi, nga ñaaw, nga xasaw, nga tilim, nga didim, nga bañ a gëm sa bopp. Lii sëriñ, sëriñ, sëriñ. Bët yi boo xoolee tuuti sàngara tuuru, tuuti booy xool bët yi rek sàngara si tuuru. Yow nga naan bàyyi naa leen ak Yàlla, foofu ngay mujje. Yow Kaliphone Sall moo ta attaqué sa ndey lu saf sap, nga fay say influenceur yéen ñëpp ma dox par benn. Ñun suñu borom la ñu gëm. Ba sénégalais naan moytul, ma ne sarab ndeem kii mbóot sax mënu ko rey. Mbóot bu bëggee rey mbóot day jënd baygon këram yoo kese la ak jinax. Sa bëtu sulaar yeey, sa bëtu sulaar yi, ana leer gu nekk si yow? Ana nit kuy ñaan sunu borom, sunu borom di ko may? Sa bëti mel nii, nga mel ni ku tëdd 10 ans ku nelawul, nga xasaw, nga tilim. Jël leen kii, kii wooy nee na mooy la marabu. Jël leen, nga mel ni ndem ku bàyyee ko Rëbës, chef de chambre, nga xasaw. Xoola sa bëñ yi doxaan ndeem yi. Yow nga taxaw naan da ngay ubbeeku naan way du yaa fi doon wax waxu fobeere. Ku ma tooñ damay fobeere famem. Yow mbóot mënoo ko fobeere. Mbóot boo bëggee rey mbóot da ngay jël dàll carax ne ko capat, mbóot ba dee. Boo bëggee rey yow da ngay jënd ndeem baygon ci boutique bi pompe. Waxuma laa ko sunu borom bind. Magum jëmm toll ni man ngay def say menace, ngay mel ni chef de chambre, chambre 14 100 mètres. Yaa ñàkk jom, yaa wayadi, yaa doyadi, yaay nitu safara. Sunu borom di bind doomu aadama, xam lu nar a am tey, xam lu nar a am suba, sunu borom rek xam. Yow nga bëgg taxaw ne da ngay toog place borom bi naan charlatan nga, naan bu neexee Yàlla day am, bu naqaree Yàlla day am, damay ñaanal nit, damay def di duul. Boo mënee ñaanal, doo ñaanal ndeem sa bopp. Nga ñam ndeem Europe même bu dee benn yoon, nga ñam ndeem Angleterre même bu dee benn yoon, nga dugg États-Unis ziyaare Donald Trump même bu dee deux fois. Nga mën a duulooy mën a duul. Guinée Bissau, Gambie, Mali, Guinée Bissau, Gambie, Mali, Guinée Bissau, Gambie, Mali. Ana ponkal buy ñaanalaate te munoon ñaanal ndeem sa bopp? Te ambassade Amérique déposé sa visa, sa jinne yi nangu ndeem visa bi jox la. Xëyal suba ambassade France nga ñaan visa. Yow passeport sax boo demee amoo ko. Ngay dóor sénégalais yi parce que Sénégal ñoo bëgg lu affaire dof.
Ñoo gëm affaire sëriñ, ñoo jël mbirum sëriñ duggal ko seen biir esprit ba yaakaar ne ndeyam bu sëriñ nekkul ci ñoom seen Bamba du maase. Nga tudd Abdou Guèye, ñoo tuddee sa bopp Bamba pour nax yenn muridulaahi yi. Yaa ñàkk bopp. Cheikh Ahmadou Bamba mënu leen ko mbubboo. Kooku lu muy def ak yéen lu ngeen di def bokkul. Sàngara ngeen naan, yàmbaa ngeen tux, caga ji ngeen kat, appartement appartement ngeen loué. Ana sëriñ buy loué tey appartement 2 jours, suba mu loué beneen appartement? Lu la tere wut sa kër nga samp sa kër, ku la soxla fekk la sa biir kër. Quatre heures bee quatre heures bi, caga bee caga bi, arnaqueur bee arnaqueur bi, sàcc bee sàcc bi, tilim mooy tilim, nga xasaw, nga ënn, nga didim, nga taxaw naan da ngay xoolal lii, xoolal ndeem wut promotion bu métti bi, di wut ay micro, di wut ay soi-disant journaliste ñu leen di tàllal micro, nga nekk Baltazar ooy Baltazar, xale yépp nga juutal ndeem, ñii nga kat, ñeneen ñi nga gàll sa koy bi seen gémmiñ ñi, ñeneen ñi nga baaraam. Sunu borom bu la jàppee, bu la dóoree are sarap ndeem, yow da ngay dee bu dee bu ñaaw ngay dee. Nga toog di duulaale noonu, di arabal noonu, di fenaale noonu, naan da ngay defar. Yow munoo defar luy defar, yow duulkat nga. Abdou Guèye yeewul naaj na, ginaar gi sabatina, duulkat nga, yow fenkat nga. Xale yi jigéen ñi fi ñëw yëpp témoin ñëpp mënuñoo nekk ay fenkat. Kya Saliou kenn xamewu ko fen ci biir Sénégal, respect la ko nit ñi jox. Yow demal police nga ne da ngay porter Kya Saliou, boo demee looy wax? Yow boo demee looy wax te nga lekk 300 000 francs Kya Saliou, góoru caapa taat bi, jigéen liggéey ba taatam bi tooy, nga sarab ndeem, nga nelaw ba sa xuuri xumaat, nga ñëw nga lekk 300 000 jigéen. Yaa ñàkk jom. Nga yaakaar ne sunu borom du gis, nga yaakaar ne la karma amul, nga yaakaar ne woon yow doo cóolle. Xale yi jigéen ñi nga lekk seen 100 000. Xoolal xale bu jigéen bi ñëw barki démb, 6 millions 500 nga ko dóor. Xale bu jigéen bu nekkoon fii ci France, dem Sénégal ubbi bagaasam di liggéey. Jamono yu Sonko, Adji Sarr, ñu lakk ay bagaasam. Sunu borom dogal ba tey président Macky Sall recevoir woon leen, ba ci ñoom Sonko ak Diomaye recevoir leen, muy nit ku am fulla am fayda. Kooku ban intérêt la am muy ñëw di la duulal, ngay ñëw di lekk xaalisam? Xale bu góor bi dugg si live bi démb, joolaa la, 4 millions nga ko dóor. Yow nga ne da ngay ñaanalaate. Ana ñaanalaate di laajte ay millions? Ana ñaanalaate ak laajte ay millions? Ban nit moo mën a taxaw naan jox ma 5 millions ma defal la 30 millions? Arnaque foofu la commencé. Boo mënoon data ndeem nga dem buntu RTS, banque CBAO bi nekk foofu, nga retiré nday milliards yépp nga ñëw. Boo mënoon dara daagul ba ci biir palais bi, Jomaay génn nga toog. Boo mënoon dara hee nekkal xalif général. Nga mën a duul, nga mën a fen. Xanaa sa jinne yi sàngara rek lañ la mënal ak yàmba ak katt cagat yi. Yaa ñàkk jom. Combat bi sama combat la, dama ko porté ndeyam, lu ma ci góobe gar ko. Du ay saaga mu may reculoo, du ay nit yoo xam ne seen sarab ndey mi, seen yaay sëyu seen kër baay, ñuy toog di la naan ay Bamba ji sël, Bamba ji. Ñooñu ñëpp seen ndey sëyuñ seen kër baay. Billahi wallahi wa taalaay, barki alxuraan, ku la sopp ndeyam sëyut kër baayam, ku ànd ak yow ndeyam sëyut kër baayam. Billahi wallahi wa taalaay. Kacaban beey kacapan bi, trian beey trian bi, sàcc beey sàcc bi, arnaqueur beey arnaqueur bi. Nga nekk ab nit ku bon. Sama gaay, may la ma tuuti ñu déglu tuuti. Tey la fii di.
Maa ngi fi Khalil, ça va bien.
Alhamdulilah. Dañoo bëgg nga rencontrer ñu lan moo xew. Bu dee Bamba Jigi daf la mës a tëddee comme ni nga ko expliqué sama WhatsApp, foo xamee Bamba Jigi ak kañ la la def loolu, ak moom ak kan la woon ak fan la woon? Man damay tëj sama micro nga expliqué nag lu leer, parce que ñun fii ku ñëw dañoo bëgg kuy expliqué loo xam ne ku ko dégg xam ne lii du ay sos. Ñu ngi lay déglu.
D'accord. Ah, looloo Thiès la xewee. Man dama feebaroon. Léegi ma ba ma feebaree, ñu mettre ma en contact avec moom. Léegi may dem, man sama benn ñees moom moomu gunge.
Bu dee da nga am télé foofu, bu dee da nga am télé, wàññil télé bi s'il te plaît. Ñu ngi la koy ñaan, télé wala rajo mu ngi écho fii.
Waaw, d'accord.
Waaw, fay ko nga wax fii clairement. Merci.
Duuti duuti volume o.
Merci. Ñëwaatal, commencé waatal. Volume télé bi na ko wàññi wala nga déplacé wu. Waaw. Sama gars yi, ñu déglu beneen victime. Fu mu ne nii d'autres victimes dinañu génn. Baax na, après ngeen di comprendre. Bisimilah.
Ah, ma ne man Thiès laa dëkk. Waaje Thiès laa ko xamee. Man dañ maa boole woon ak moom parce que dama feebaroon. Léegi ma feebaree, ma feebar feebar bu yàgg, ma dem hôpital def analyse yëpp, affaire yooyu noonu. Après ñu boole ma ak Bamba Jigi boobu noonu, tudd sax Bamba Jigi, Bamba Jigi sax du turam. Essayé comprendre, Abdou la tudd.
Abdou Gueye. Léegi man bu ma demee foofu noonu, ma ànd ak sama benn ñees. Léegi ma ànd ak sama benn ñees, mu ñëw, ñu fekk foofu noonu ay fétiche ak ay yooyu yëpp, ay affaire yu garaaw. Après mu xoolal ma, mu ne sama ñees bi: "Est-ce que mën nga génn, nga bàyyi ko moom kese, ma waxtaan ak moom?" Après sama ñees bi génn. Après sama ñees bi mu génnee noonu, après mu ne: "Man de xool naa sa feebar, mais feebar bi dañ la koo def. Léegi ci koo def boobu nag, yow ki la def feebar bi, nu mu def ba rof la feebar bi, man noonu laay def ba dindi feebar bi." Est-ce que yaa ngi comprendre? Man boobu presque feebar naa lu mot une année, ba foog naa damay dee, affaire yooyu noonu. Lu ñu amoon yëpp ñun financé nañ ko, def nañu lépp, frais nañ ba desee ñu dara. Léegi ma ko wax na ma loolu, man tam ma ne ko: "Waa, baax na, ok, loolu amul problème." Léegi mu ne ma: "Kon da ngay quitté chambre bi, dem ci beneen chambre bi." Léegi après ci laa quitté noonu chambre. Léegi chambre boobu na amoon na beneen waay bu fa nekkoon, soi-disant c'est son petit frère. Est-ce que yaa ngi comprendre? Après man tam ma ñëw, mu ne ma tëddal. Amoon na foofu benn lal bu fa nekkoon. Man tam ma tëdd, man comprendre moom comme dafa ne ma: "Yow ki la liggéey demu la liggéey." Ñu noonu lañu def ba génn noonu. Léegi mu ñëw fekk ma fa ak ay butéel ay yu kenn xamul, affaire yooyu noonu, ay sunguf ak yëpp am yu mu def ci ànd cuuraay bi, am ay butéel yu mu def sama bopp bi sotti, nekk ci affaire bi. Maa ngi dégg après moom mu génn, dem demaat ci beneen chambre bi fii affaire yi nekk, bagage yi yooyu noonu, di wax, di yuuxu, di wax, di wax, di wax, di wax, xaw ma nag lu muy wax, mais di wax, di wax, di wax. Après mu ne waajooju nekkoon foofu noonu, petit frère am boobu noonu, na dem jëndal ko vin. Léegi kooku dem jëndi vin 1 litre. Maa ngi dégg.
Yaa ngi dégg xale bu jigéen bi mu ne Bamba Jigi nee na ko jëndal vin. Vin mooy sàngara. Bamba Jigi, yow ngay naan Allah Allah. Ana nit buy wax Allah Allah di def liggéey di si boole sàngara? Yow njabarkat nga. Te sunu borom lu mu wax si njabarkat, góor xam na, jigéen xam na, mag xaw na, ndaw xam na. Yow ku ànd ak yow doomu xaraam nga. Nit ku naan day liggéeyal nit, day ñaanal nit, di si boole vin. Ñun ñu ne ay jullit lañu, 95% de dëkk de jullit, nga ne da ngay ñaanal nit naan andi si vin. Vin, yow seytaan moo laxasu si yow. Ku ànd ak yow seytaan la, barki alxuraanul karim. Mais nitu dëgg-dëgg, jullit dëgg, du ànd ak yow seefu doomu xaraam yi. Xale bu jigéen bay expliqué, kii mu ngi woote ba Thiès, kii mënu laa fenal, kii bokkut ak kiya. Ay vin, ay ginaar ñu rey, ay deret ñu tuul. Yow nga ne charlatan nga, charlatan xaraam. Yow sunu borom dina lakk sa taat bi fii àdduna yëpp ñëpp di gis, doomu xaj.
Naa ko am jënd 2000 francs bi, nga dem jënd foofu 1 litre vin bi, andi affaire yooyu, vin bi, andi affaire yooyu noonu. Léegi ñoom ñu nekk foofu nag di wax seen wax, man comprendre nu ma sax, parce que muy wax ci kaw, mais xaw ma lu muy làkk. Après nag ci la ñu waat fekkaat ma ci néeg, mu ne ma: "Yaa ngi toog?" Ma ne ko: "Waa." Mu ne ma: "Lii yow sa feer bi yow dafa métti de, lii moom c'est urgent, lii moom il faut ñu dindi la ko vite fait. Kooku nu mu la ko dugalee noonu lañ la koy génnale affaire." Mu ne ko: "Waa, baax na." Mu ne ma: "Simee ko." Mu ne ma: "Simee ko." Mu ne: "Waa, simee ko, parce que dafa am bagage yu ma lay defaral," affaire yooyu.
Summeekul. Kii du Kiya. Xale bu jigéen bi xamul Kiya. Xale bu jigéen bi mu ngi Thiès. Pourtant Kiya da nga ko ne summeekul, mu ngi Dakar. Kii tamit ne summeekul, mu ngi Thiès. Victime yépp nga summi leen. Déglul kii, kii moom nangu na, nee na katt nga ko, moom rusul. Barki alxuraanul karim. Kii nee na: "Kali, duma la nëbb, summeeku naa. Billahi wallahi wa taala." Kii fenul. Kiya moom nee na summeekuwul parce que dafa mature. Ngeen jàpp xale yi kat seen bëti doxaan ndeem yi, ngeen bëgg taxaw tey naan ay sëriñ ngeen, naan damay fobeere. Xanaa boo mënee fobeere sa ba mu set wicc nga doog ma fobeere. Tëkku naa la ndeem. Ñu ngi ci 2026 janvier. Barki alxuraanul karim, janvier 2027, bu ñu fi Yàlla bàyyeeg jàmm ak salaam, bu soobee suñu borom, dinaa taal live ne la doom bi fu fobeere bi toll. Fa la Sénégalais di xam ne ndekk yow ab duurkat nga. Yow Kaliphone toog fi di jël baaraamam bi di ko diir tuun li ba sa puu bi di senn. Yow mënoo ndeem def benn action. Kaliphone nga bëgg taxaw fii ne yow charlatan nga, yow mënkat nga, mënoo arnaqueur nga, doo dara, doomu xaram.
Yooyu noonu. Après man tamit, man boobu feebar naa, sonn naa, xamatuma fu ma nekk. Man tamit simmeeku naa, Kali, du ma la ko nëbb, simmeeku naa affaire yooyu.
Summeeku na. Xale bu jigéen bi nee na summeeku naa.
Ko non, pour la mu ne ma: "Xanaa yow comprendre?" Man tam ma ne ko.
Xale bu jigéen bi ne: "Kali, du ma la nëbb, summeeku naa." Kii barki yonent bi yaa yey nga ne say jabar siggeetunu, parce que say jabar ay jigéen lañu, xam nañ ne kii lu mu wax fenul, moo tax du ñu siggi. Nga naan sama jabar bi daa ëmb, moo yey ëmb ndeem na wasi ndeem ay jinax nga ñàpp ndeem mën a fen, ngay duul diwut bës noonu. Sénégal yàqule nga fi ndeem.
Amul mbindeef bu ànd ak xelam buy ñëw di la naan Bamba ji gi seetal ma wala liggéeyal ma. Xanaa ku ndeyam sëyut kër baayam, ku ñëw si yow moom ndeyam sëyut kër baayam, ça moom je te le dis. Mais ñi seen ndey sëy kër, sëy seen kër baay, jamais. Xanaa ñu bëgg nga kàtt leen, waaw.
Ne ko waa baax na, ok, loolu amul problème. Léegi mu ne ma kon da ngay quitté chambre bi dem ci beneen chambre bi. Léegi après ci laa quitté noonu chambre. Léegi chambre boobu nag amoon na beneen waay bu fa nekkoon, soi-disant c'est son petit frère. Est-ce que yaa ngi comprendre? Après man tam ma ñëw, mu ne ma tëddal, amoon na foofu benn lal bu fa nekkoon. Man tam ma tëdd, man comprendre moom comme dafa ne ma yow ki la liggéey demu la liggéey, ñu noonu la ñu def ba génn noonu. Léegi mu ñëw fekk ma fa ak ay butéel ay yu kenn xamul affaire yooyu noonu, ay sunguf ak yëpp am yu mu def ci ànd cuuraay bi, am ay butéel yu mu def sama bopp bi sotti nekk ci affaire bi. Maa ngi dégg après moom mu génn dem demaat ci beneen chambre bi fii affaire yi nekk, bagage yi yooyu noonu, di wax di yuuxu di wax di wax di wax di wax, xaw ma nag lu muy wax, mais di wax di wax di wax. Après mu ne waajooju nekkoon foofu noonu, petit frère am boobu noonu, na dem jëndal ko vin. Léegi kooku dem jëndi vin 1 litre. Maa ngi dégg naa ko am jënd 2000 francs bi nga dem jënd foofu 1 litre vin bi andi affaire yooyu.
Vin sulaar.
Vin bi andi affaire yooyu noonu. Léegi ñoom ñu nekk foofu nag di wax seen wax, man comprendre nu ma sax parce que muy wax ci kaw mais xaw ma lu muy làkk. Après nag ci la ñëwaat fekkaat ma ci néeg, mu ne ma yaa ngi toog, ma ne ko waa, mu ne ma lii yow sa feer bi yow dafa métti de, lii moom c'est urgent, lii moom il faut ñu dindi la ko vite fait, kooku nu mu la ko dugalee noonu lañ la koy génnele affaire. Mu ne ko waa baax na, mu ne ma simee ko, mu ne ko simee ko, mu ne waa simee ko parce que dafa am bagage yu ma lay defaral affaire yooyu noonu. Après man tamit man boobu feebar naa, sonn naa, xamatuma fu ma nekk. Man tamit simmeeku naa, kali du ma la ko nëbb, simmeeku naa affaire yooyu ko noonu pour la mu ne ma xanaa yow comprendre, xanaa yow.
Xam nga kii voix am yéen a ngi koy dégg normal, parce que seen duul yi yéen a ngi naan lan moo tax ñuy changer voix, parce que ñenn ñi nga kat heure bi dañoo am jëkkër. Kii moom instant bi célibataire la, nëbbatuwul. Mais scienceal jigéen boo xam ne jamono jii mu ngi jëkkëram, mu ñëw seeti la, nga ñëw nga kat ko, nga jël sa kooy dugal ko si gémmiñam, ñu play voix bi dégg, jëkkër bi du fase ndeem. Loolu moo tax ñu changer voix bi. Gars yi, tapoter leen live yi, ngeen partager s'il vous plaît. Parce que yéen a ngi duulaale noonu naa lu tax ngeen changer voix. Changer voix, c'est juste pour nit ñi bañ a xàmmee, mais du pour ragal. Bu doon ragal du ñu ñëw contacter Kaliphone. J'ai leur numéro te ñëpp mënuñu fenandoo. Saay-saay jigi triant bi, tàppale bi, xeeñkat bi, mandikat bi, sulaar bi, doo da boo mënee kay defal dara. Sa jinne yi lu ñuy xaar pour rey ma fobeerel nga naan Yàlla, Yàlla laay bàyyee, Yàlla laay ñaan mu toroxalal ma. Yàlla toroxalal yow ngay naan sàngara, ngay tox yàmbaa, ngay def fétiche, di rey ginaar, di sotti deret. Yow Yàlla reyu la, ku sell kii la Yàlla di rey. Yow kon paree ko, yaa mën a duul kay.
Yow bëggoo wër, xam nga ci ku bëgg a wër rek affaire yooyu noonu. Après mu tëdd ak man, bu mu tëdd ak man ba pare am lu mu làkk frère am bi, mu ne kooku dafa présenté ko comme frère am, xaw ma ndax ñoo bokk wala bokkuñu. Léegi mu présenté ma kooku noonu comme petit frère am, kooku tamit ñëw moom tamit def la même chose. Après ça duré, parce que man yàggaat naa ci néeg bi foofu noonu. Après man ci la sama xel soog di ñëw, ma ne waa yéen la nga may def nii affaire yooyu? Mu ne ma noonu duggal ci salle de bain bi nga defar, maa ngi ñëwaat affaire yooyu noonu. Léegi dafa am ay produits, ay sunguf yoo xam ne dama koy mélange ak yooyu noonu, nga def ko sa kanam ak yooyu noonu, booy dem tam dinaa la si jox ak yooyu noonu. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais man tamit foofu laa toog sax, ñëw ma ko wax sax kali sama ñees ma àndaloon. Nee na ma daal faj na la, ma ne ko waa man faj na ma, am na ñi ma jox affaire yooyu noonu, mais pour dire la vérité moom fajuma, fajaanuma, xaajuma faj, keneen moo ma faj. Naa.
Nga mën a duul noonu, fajoo kenn.
Yaa ngi dégg alors waaw.
Jërëjëf ci sa courage. Jigi, bu dee mën nga faj, demal faj sa bët yi, sa bët yi na weex. C'est fini, sàngara bi dem na ba def sa biir bët yi, def fa ndeem tool. 10 ans boo bàyyi naan sàngara, sa bët yi du weex. Sàngara bi moo dem ndeem ba moom ndeem xola titre foncier la sàngara bi am ndeem sa yaram bi ak yàmbaa ji moomatoo sa yaram. Sàngara bi ndeem bi ngay naan ak yàmbaa ji ñoo dem ba sa biir yaram ba am fa titre foncier. Fu neex la ñuy toog, ñoo ko moom. Sa bët yi xonk, nga xasaw, nga ënn. Jël leen ko, jël leen kanam gi. Kii de nee na mooy sëriñ. Ana leer si yow? Ngay mel ni ndeem ku jiite chambre 15, ngay mel ni kuy waaj a génn Rëbës. Nga mën a duul, nga mën a fen, sa bëñu zone, nga xasaw. Xanaa yow say jinne balaa ñuy mën a defaral nit, nga defar yow en personne sa yaram, nga set, nga civilisé, nga am leer.
Yow nit kuy jokkook suñu borom, da nga koy gis rek, da ngeen di gis nit ne yii kii nitu Yàlla la. Gis ngeen leer du nekk ci moom. Yéen xam ngeen lim leen di wax. Yéen seen bopp xam ngeen parfois ngeen gis nit mu leer. Non, gis ngeen kii nu mu leeree. Non, kii nitu Yàlla la, day jaamu Yàlla. Gis ngeen leer gi nekk ci moom. Nit fu mu leeree ñu ne xaritu Yàlla la. Yow nga ënn, nga tilim, nga xasaw, nga salte, yow nga naan xaritu Yàlla nga. Yow fooy jaar? Yow caga bi nga doon, yow Baltazar bi nga doon. Dinañu déglu.